Commerçant yi nga xamante ne ñoom ñooy déplacé wu.
Non Fatima, maa ngi lay fay. Non seulement commerçant yi dañ ciy gis seen bopp, mais Màggal Touba dafa nekk benn événement boo xam ne li muy jur ci koom-koom dafa rëy. Lan moo tax sax ñu jël jour boobu def ko férié? C'est parce que ñàkkoo liggéey wàññiwul dara suñu koom-koom. Boo xoolee, même bu dul sax commerce bi, amul benn activité boo xam ne boo demee Touba jamono yi du fa marché. Lépp daf fay dox, ndax fépp la ñëpp jëm, te fu nit ñi gën a bëri rek, yitte yi daf fay gën a bëri, te li nga xamante ne mooy jënd ak jaay daf fay gën a dox. Màggal Touba am na solo lool ci wàllu koom-koom, mais aussi ci suñu dundin ci askan wi, ndax convergence boobu muy indi rek, loolu am na lu muy jouer socialement. Bu ñëpp dajee fenn, dara tax leen a jóg, mën na am yenn yi ñu doon xiiroo di ko ŋaayoo chaque jour, loolu du fa nekk d'actualité. Tey jii li ñuy opposé ci ay débat ci wàllu politique, ci bu ñuy waxtaan fii ci dëkk bi, tey boo demee Touba, waxu sëñ Touba la ñuy wax ak waxu màggal gi. Au moins foofu am na convergence boo xam ne nit ñi dinañ fay dajee. Lenn rek moo ma si jaaxal mooy fii da ngay dégg ñu naan des mécènes, y a des mécènes yu am ci dëkk bi. Bu dara amee ñu dara jaaleen leen ko, ñuy dem di fa joxe ay millions. Ñooñu ñu ngi leen doon xaar ci événement yu mel nii, màggal de Touba, gàmmu Tiwaawoon, gàmmu Kaolack ak Ndiassane, mais aussi Popenguine. Ñu jël alal gi ñu yor, jël ay oto loué ko, mettre ko à la disposition des pèlerins yi nga xam ne ñooy rallier ville sainte yooyu noonu. Bu fekkee ne yow da ngaa jóg pour def lu baax kay, fi ñuy jaamoo Yàlla di fa defee mbiru diine, foofu kay la war a ëppee. Mais nag malheureusement yi bu amee, ñu jël ñi nga xam ne ñoo di citoyens yi, bàyyi leen ak seen bopp. Gis nga surenchère bi am ci prix transport bi. Touba bu fekkee ne ay bus 6000 francs, loolu en temps normal du loolu la ñuy paas. Tey jii chauffeurs yi ñu ngi yokk prix yi, te loolu aussi état mënoon na see dox ay jéego, maanaam fexe ba régulariser li nga xam ne moo di prix yi, taxaw ci garage yi. Loolu war naa mën a nekk, parce que fi ñuy yebee taxu ko bëri bëri yooyu. Bu ñu fa taxawee, am ay agent yoo xam ne daañu saytu prix yi, dina mën a tax ñii di citoyens yi duñ yëg coonoy transport bi. Ndax ñoom li ñuy lay borom bis yi mooy lan? Boo nekkee ca période màggal, benn aller aller ngay am, retour bi c'est pas évident nga fees. Mais loolu wax ñaata at ñu koy wax. Normalement loolu ñoom xam nañ ne mbir moomu noonu mën na nekk tout comme mën na bañ a nekk. Liberté wóor mooy dañoo war a dawal patriotisme, mais aussi doxal yoon, que dañuy ñëw vide ou pas, ñoom li ñu leen teg ci charte ci transport, rawatina ci prix, nañ ko respecté. Loolu mooy dëgg, mais amul beneen argument boo xam ne mën nañ ko teg ci table. Mais aussi solidarité bi waroon am ci chaîne bi, ñi gën a am doole di def yenn yi ci ñëpp kanamu ñëpp, ñoom it ci moment yi dañ leen doon xaar ñu loué ay bus yu bëri jox ko ay doomu aadama yuy dem.
Am na solo. Dañuy desandi ba tey ci wàccaayu màggal Tuuba gi. Xam ngeen ne démb njiitu réew mi Macky Sall mu ngi woon foofu doon di rek seeti kile di Serigne Mountakha Mbacké. Ginnaaw gi nag yëkkati na ay kaddu yoo xamante ne kaddu tàggatoo la. Loolee nag lañ ko mën a qualifié ginnaaw nag 12 at yi mu nekk ci bopp réew mi. Jàpp na ne nag déwén ak jàmm du doon nag buy ñëw foofu comme kilifa réew mi, waaye day doon taalibe boo xamante ne dafay ñëw rek pour amal ziaram. Ñu teewlu ci Nanko Bagayo ko ak yaatale.
Njiitu réew mi def na comme ni mu ko baaxoo discours bi muy def laata màggal bi ci kanamu xalif général des mourides. Ginnaaw 12 at ci bopp réew mi, discours démbam bile mooy bu mujj bi nga xam ne Macky Sall da koy def en tant que président de la République ñeel màggalu Tuuba. Noone Macky Sall yeesalaat ne dina respecté kàddoom ci ne yootuwul ñetteelu mandat. Naam dëgg la ne li ko dese ci bopp réew mi bareetul. Macky Sall feddaliwaat ne dina amal taxawaayu njiitu réew bi mu doon ngir sàmm jàmm, waaye itam aar réew mi ci lépp luy fitna di kawoo fii ba baa muy jël lenge yi di ko jox ki koy wuutu. Waaye ci jamono ji nga xam ne daanaka 8 weer moo des ci nguuru Macky Sall ci bopp réew mi, mënees naa wax ne mooy ndorteelu njeexital bi, ndax njiitu réew mi def ay tàggatoom ci kanamu xalif général des mourides. Njortees na ne noonee la ko nar a defee ci gàmmu gi ca Tiwaawan, ca Kaolack, waaye itam ci mbooleem këru diine yi ba ci église bi. Mu mel ni kon Macky Sall mi ngi def tepp-tepp di tegi jéego jëm ci njeexitalu nguuram ci bopp réew mi.
Jaajëf Nanko Bagayoko. Samp nañ laaj bi nag jox ko ab taskatu xibaar xelam màcc ci wàllu politique. Jàpp ne naam def na nag discours tàggatoo moom njiitu réew mi Macky Sall, waaye nag am na lu des loo xamante ne mu ngi koy xaarandi ginnaaw nag ba muy joxe lee di rek lenge yi. Bokk na ca nag amal ay élection yoo xamante ne du am benn parparlo, naka noonu itam dalal espace politique bi ak yeneen i sujet yoo xamante ne jot na ko dese. Albert Mamadou Sy lay wuyoo, ñu teewlu ko jokkoo nag Nanko Bagayoko.
Tàggu na xalif général Sëñ Mountakha. Màggal bi di ñëw moom du ko fekke en tant que président, du fa toogal état bi. Beneen président muy ñëwaat ci màggal bi ci turu état bi. Loolu moom tàggatool, wante nag mënu guñu wax que dafa tàggoo, parce que moom moo war a organiser élection présidentielle, moom moo war a.
Aussi indi solution ci crise démocratique ak politique bi ñu nekk nii, ak détenu politique, ak également élection bi naka la ko fas yéene organiser. Donc loolu mënaguñu wax ne que pare na ci nguur gi, ñu ngi koy xaar. Ko des bariwul gaa, wante mi ngi xaar ci moom tant que élection yi jeexul, ñu xam kan la Sénégalais yi tànn, mënuñu wax ne que Macky Sall pare nag ak nguuru politique. Il faut mu am ku ko wuutu, bu boobaa dinañ saytu.
Wax ban jàngat ngay def ci discours daje bi nga xamante ne njiitu réew mi def na ko démb ca Touba?
Jàngat bi mooy maanaam dafa tàggatoo ak ki nga xam ne moo di sëriñ bi, waaye nag mën nañoo jàpp ne que moom mën naa dem ba au-delà de un an yi ñuy wax nii, parce que tamit mën naa dem ba nga xam ne ni day am keneen ku koy wuutu. Mais su amee keneen ku koy wuutu koo xam ne mi ngi ci parti bi, mën na ànd ak kooku di def campagne électorale tamit. Ça veut dire ne que bëgg naa dem, waaye benn tànk nga ca gannaaw, parce que waxoon na ko sax moom, nee na il est loisible saay bu ko bëggee mu dem dimbali ñeneen ñi, dem di campagne comme ñeneen ñi. Peut-être que su demee ba nga xam ne ab waxtu buñ ko jagleel moom, comme nee na moom day dem, waxtu boobu ñu ko jagleel du ko mun a romb, day dem ba ca waxtu woowu nag ka mu tànn nag kooku mu koy muy dem ak moom di def ay campagne. Su boobaa day rocceeku bàyyi kooku mu continuer. Donc ça veut dire ne que mi ngi dem, mais peut-être benn xel bi, benn tànkam aussi mu ngi ci ginnaaw. Donc ku xam Macky Sall xam ne que ak nguur moom daanaka daawu ko foowe, mais ba léegi mënees naa jàpp ne que mën naa dellu si waat. Mën naa dellu si waat. Parce que nañu jàpp ne que une élection la def, ba deux élections, finalement ñu ne ko nag quitté nguur gi, mu quitté nguur gi, mais maintenant mun naa taxaw xaar dellu si waat peut-être su amaatee yeneen élection. Donc ça veut dire ne que xëccoo nguur kenn waru ko mun a xëccoo, Yàlla rek moo koy séddale.
Ok, am na solo. Ndeye Fatou, yow itam ban jàngat ngay def ci kàddu yooyu? Ginnaaw naam sax am na loo xamante ne dese na ko ci, surtout organiser ay élections yoo xamante ne du am benn parparloo.
Waaw, loolu nag am na ci solo lool, te foofu nag lañ koy xaaree, maanaam mujjantal gi, ndax tey jii président am na loo xam ne moo ngàllu ci ndoddam, muy organiser élection yi ñu dëgmal, parce que 2024 bi dafa doon loo xam ne ñëpp seen bopp daf ci jaxasoo. Boo xoolee langue politique bi, ku nekk yaa ngi xupp sa morom, y a que des menaces qui sont proférées entre acteurs politiques. Loolu lu tiital ñu bëri lañ, te dañuy ragal bu fekkee ne élection yi dafa am lu ci takk suuf, bu ëllëgee acteurs yi ku nekk mën ngaa am foo jàpp, te loolu fitna rek lay jur ci réew mi. Attention, ñun on n'est pas li dal ñeneen ñi, bu ñu wax ne ñun mënuñu dal de, parce que fii am na violence yu fi am, mosuñu xalaat ne Sénégal dina yegg foofu. Kon nag nañu def attention. Président li fi mu toll nii, lim ñu desel mooy lan? Mooy organiser ñu élection yu mucc ayib, yu kenn dul laam-laamee, ñi war a bokk yëpp bokk, te bu kenn mer. Képp koo xamante ne gis nga ne sa résultat lii la rek, nga nangu ko. Mais loolu ci organisation bi lay dépendre. Su organisation bi sellee normal, kenn du am loo wax. Képp kuñ jox sa résultat di nga ko gàddu dem jàngat ko. Mais bu fekkee ne organisation bi dafa takk suuf, bu ëllëgee coow lay jur ci réew mi. Ñun liñ koy xaaree rek ci moom fi mu toll nii, loolu rek la ñu desal, mooy organiser ñu des élections libres et transparentes. Loolu rek la ñuy xaar ci moom.
Am na solo. Keneen koo xam itam lu kaa gën a jiitu, xalif général des mourides daal na ko dalal, di Bougane Gueye Dany, moom di njiital mouvement Gëm Sa Bopp. Mu ngi woon foofu ca Touba. Ginnaaw gi nag sàkku na ay ñaan ci xalif bi. Ci noonu itam ñaanal na ko jëm ci élection présidentielle yu 2024 yi ñu dëgmal. Ginnaaw gi nag moom bëgg na ni ki rek 2024 buy ñëw foofee nga xamante ne moo di ca màggal Touba, mu daal di sol mbubb njiitu réew mi, daal di nag représenté askanu Sénégal foofee. Ñu ànd ceek Fatou Lay Mbaye Diop ci yaatal yi.
Homme politique yi ñu ci bari dañuy dem wutali ca kër xalifa général des Mourides ngir nag mu recevoir leen, moo xam président de la République wala yeneen i autorité politique yi nekk ci opposition. Démb njiitub réew mi kii di Serigne Mountakha Mbacké moom daal dina koy dalal, ba tax na mu yëkkati yile kàddu.
Jàpp naa ne ci coobare suñu borom, waxtu wi déwén bu ko.